Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu ñuy seetaan ci Dakar Live TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, jëmm ji ñu toogal tey jii, yaakaar naa ne ñëpp ràññee nañ ko biir Dakar Live TV. Ñu bëri ñoo ngi naan sax actionnaire la biir Dakar Live TV, waaye dañ ko koy nangul parce que saa su ne buñ ko soxlawee day bàyyi yiteem yëpp wuy suñu ñu dalal ko biir Dakar Live, ñu waxtaanee ci actualité. Actualité ñu nar a waxtaanee tey nag bëri na lool. War nañ waxtaanee ci coow li nga xam ne xew na muy ci diggante Sadio Mané ak Wally Seck. Bëri na polémique yi nga xam ne ñoo ngi koy dégg jëmale ci kaw Wally Seck. Moom mii nag ñëpp xam ko ni mu sësee rëkk ci Wally Seck. Dañ koy bàyyi mu nuyoo laataa ñuy dugg ci waxtaan yi. Modou Délégué, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Innovation la, c'est normal, dafa jël beneen yoon bu bokkul showbiz.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal xasri indal insaana la fi xusri inda allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil sabri. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Seexul Xaddim sunu yaakaar tey at ëllëg, di ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Seexul Xaddim di jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim at yéene ji mu am ci jumaay Seexul Xaddim, néegu Yàlla bu màgg boobu, pour yeesalaat ko te wekk ko, sunu borom yàggal ko te kàttanal ko ba mu matale ko ci jàmm, te ànd ko bépp taalibe, te ànd ko waa kër Sëñ Tuubaa gi, te ànd ko jullit yëpp. Ñoo ngi ñaan tamit ci barkeb Seexul Xaddim, këru tarixa diine yëpp, sunu borom yàggal leen te nu wér ba yéene jin am ñoom ci seen yoonu maam yi ñu matale ko te motali ko. Di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, ku nu xam at ku nu xamul, sunuy noon at sunuy soppe, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sant Yàlla bu baax a baax ci nuyoo bu am solo bi bu sellu lool. Ñëpp xam ne nag Modou Délégué Amar ma ngi ci beneen yoon boo xam ne yoonu siraatal mustaqim la. Ma ngi ci woon te mosu cee jóge sax, mosu cee jóge, mais li tax ñu wax lii, dañoo gis beneen facette ci Délégué Amar. Délégué Amar sol bu yiw Sénégal, Délégué Amar ci xasida bi, Délégué Amar ci jaamu Yàlla bi, Délégué Amar ci wax ju baax bi nga xam ne yaa ngi koy wax. Moo tax ñu gis beneen facette boo xam ne judduwaale nga ko. Délégué, showbiz bi yëngatu na lool, ñëpp a ngi songu sa xarit, sa frère muy Wally Seck. Ginnaaw ba ñu amee foofu VDN foot, benn match bi nga xam ne xew na fa mook Sadio Mané, mook ñoom Mbaye Diagne ak ñooñu, Sadio Mané ñëw débarqué dugg ci terrain bi, nit ñi ne Wally Seck dafa waroon dem nuyoog Sadio Mané, dafa yëg succès.
Balaa boobu da ngaa ne délégué ci diine ji nangam ak nangam, man dama judd ci diine. Sama baay liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ngërëmal Cheikh Modou Mamoun, am ngërëmal Serigne Saliou. Avant loolu samay maam toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy amaat jóge fa ñi fi nekk dar yonent dar Seexul Xaddiim, sunu yaakaar di sama maam Mama Ndaago Amar. Kon ñun li ñu war mooy ci judd ci lislaam la ñu def, màggee ci lislaam, waaye xàmmee ci keppaaru Seexul Xaddiim. Sëñ Tuubaa nag moom dañu ko war di sant saa su ne, dañu ko war di kaweel saa su ne, dañu ko war di màggal saa su ne, ndax bépp jullit buy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu muhammad rasulullah, am nga benn baat jërëjëf jëmale ko ci Seexul Xaddim. Ndax ginnaaw bi yonent bi ay mat ay mission mate ba mu toog ay at, sunu borom daa yabal ku mel ne Seexul Xaddim pour mu yeesalaat diiney Seydina Muhammad joojee jàkkaarloo tubaab yi. Ba looloo waral am na guerre bu fi amoon, bi ko sëriñ bi yëgee daa bind xasida gun naan wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminina, wax ci ay bayit jëmale ko ci sunu borom. Su ma jëmul guerre booba ba mu defee ay at, tey daa mel ne amaat na jëm ci diggante Israël at ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu mbokk yooyee jàppoon lee di Palestine, di leen néewal doole, muy fa nga xam ne fa la jullit yi nekk. Ñoom nag yàgg na noo soloon jullit yi ci jamono yonent yu bari yi Yàlla yabal, foofu lañ wàcc, te bañ fa wàccee yonent yu bari ñoom ñoo leen rey. Keroog yonent Yàlla Iisaa mi nga xam ne moo des avant yonent bi, biñ ko naree rey, Yàlla sunu borom daa yabal malaaka yi ne jël leen jëmme Iisaa ji ngeen indil ma ko asamaan. Xaritu Iisaa yi ba ñu toogeen moom di waxtaan, yonent Yàlla Iisaa dafa ni ci xaritam yi kenn na jóg jël sama jëmm génn jàkkaaroon sama noonu, ndax ñu jaawale maat moom. Kenn jaayante loolu jóg, sunu borom jël jëmmi Iisaa solal ko kooku, kooku moo génn jàkkaaroot noonu yi, yéeféer yi daal di koy jël daal di koy rey, fekk Iisaa sunu borom yóbbu na ko ca kaw. Kon noonu yi sunu diggante di yéeféer yi yàgg na am, waaye sunu borom ci boppam mooy bëgg a may jullit yi ndam.
Mooy bëgg a rafetal julli di seen liggéey bi ñuy liggéey lislaam. Moo tax lii di xew di xew ci réew yi. Te it ci jàmm dong lay am, ndax Sëñ Tuubaa bind na lépp, waaye yonent bi it waxoon na lépp. Maas nanu gën a fonkaat sunu diine ji, nanu gën a xam li yonent bi daj ci diine ji, nanu gën a xam li saxaabaam yi daj ci diine ji, nañu gën a xam ñaata jullit ñoo faatu ndax lislaam, nañu gën a xam ñaata deret moo tuuru ndax lislaam. Ngir lan? Ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu Muhammadu rasulullah, te ñu nangu xam ne Yàlla kenn la, deesu ko bokkaale. Jërëjëf.
Am na solo. Ñu ñëw ci actualité bi, comme ni ma la ko waxee, showbiz bi yëngatu na. Sa artiste ñoo ngi koy dóor ci kaw kii di Sadio Mané. Li nga xam ne dégg nga ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko tuuteel, ñëpp di naan Wally dafa yëg succès, ñëpp di ko dàkkantele que moom dafa xamul ne Sadio Mané moo ko gën a doon star. Loolu lan nga ci tontu?
Ñoom ñëpp kenn du ci star.
Kan mooy star?
Benn star am muy Seydina Mohamed. Bu weesoo loolu, Seexul Xaddim sunu yaakaar.
Dëgg la.
Sopp moo am ak daraja.
Ak daraja.
Sunu borom mooy jël daraja jox ko doomu aadama bi, nan ko koy nangul. Wally ni ko borom bi def du coobareem. Sunu borom moo ko def ci moom.
Mayum Yàlla la.
Képp koo xam ne nag yaa ngi dund coobare boobu Yàlla def ci Wally, bakkan bi boo ko jotee da nga koy jéem a matt te xam ne mënoo ca dara.
Dëgg la.
Sadio Mané la ko Yàlla def, def na ko ba noppi, waaye gënta nekk Wally kilifa. Waaw, Wally ko jiitu ci jamono.
Kon Sadio
Waa xaaral, dañuy waxtaan rek. Waa xaaral rek, dañuy waxtaan rek. Wally ko jiitu ci jamono, moo ko njëkk a nekk star. Bu dee li ngeen wax, waa xaaral rek, dañuy waxtaan. Bu dee li ngeen wax star yéen, man li may wax du man du ma wax waxu star, dama naan daraja. Bu dee daraja, Wally la ko Yàlla njëkk a may ka Sadio Mané. Ñoom ñaar ku njëkk siiw?
Wally njëkk a siiw.
Kon ku njëkk ko Yàlla njëkk a jox daraja? Ah, waa góor, waa góor, waa góor, waa leen góor, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ndeysaan, soppe yi la. Dégg nga, ku Yàlla njëkk a jox daraja ci ñoom ñaar? Waaw, Wally la Yàlla njëkk a jox daraja. Waa xaaral rek, wala rek, Wally la Yàlla njëkk a jox daraja. Su ma jumul, Sadio Mané Wally ko mag. Te waaw, Wally ko mag. Kon cër gi mooy, waaw, ndeysaan, waaw góor. Kon cër gi mooy Sadio Mané fekk na Wally ca terrain ba, nuyu na ko, nuyuwu ko. Loolu jàkkam naa ne du détail ci réew mi. Lii détail réew mi mooy ñu xool li nga xam ne mooy jàmmi réew mi, ñu nekk ca loolee. Sa waa xaaral rek, xaaral ma ñëw rek. Sadio Mané li siggil na drapeau Sénégal ba tàyyi, yóbbu na drapeau Sénégal fu ko jour yi musta yóbbu ci àdduna bi, indil nañu Coupe d'Afrique lu musta am sunu àdduna. Waaye ñëw na fekk Wally ci terrain, Wally nuyuwu ko, yooyu du détail.
Ah, du détail.
Waaw, man Wally ma gënal téeméeri Sadio Mané.
Ah bon?
Waaw, man Sadio Mané ci nii laa ko xamee ci football. Tama li may seetaan football bëriwut lu dul Coupe d'Afrique. Man téeméeri Sadio Mané laa la wax. Waa xaar.
Mais comme gars yi lu ñuy wax, nee nañ Mbaye Diagne ñëw na nuyoo saafonteeg Sadio Mané, Ismaïla Sarr def na ko, ñeneen ak ñeneen, yeneen joueurs yi nekk, Koulibaly, Sabaly, ñëw dem na nuyoo ak Sadio Mané. Mais dañoo gis ne kat que dañoo gis ne que dañoo Grave, doo ñëwaat mbaa?
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Waaw, merci, jaajëf. Waaw, jërëjëf, jaajëf. Li gars yi rafetluwul mooy comme Mbaye Diagne ñëw na nuyoonteeg Sadio ak yeneen joueurs yi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, lan moo tax Wally deful la même chose?
Non.
Looloo
leen ngeen di jaawale lu bokkul. Ñee danoo bokk même équipe, ñu bokk di football, bokk ndey, bokk baay. Ñoom buñ gisee Sadio Mané, c'est normal ñu dem nuyu ji ko, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk fu ñu doon fanaan, bokk ay hôtel, di bokk di ba am Coupe d'Afrique bi. Te it ñoo bokk la ñuy def. Bu fekkee ne daa ñëw fekk Wally ci biir terrain ba, Wally di football, te bal baa ngay daw, Sadio Mané ci boppam xam ne Wally nga ne, te Wally wa taxaw na, Wally ko mag, na dem nuyu ne eh sama frère, nangam nangam. La ca xelum Sadio Mané nekkul ci xelum Wally. Wally manqué wut bay dem di fekk ay bu président doon ñëw sax, Wally taxaw fa mu taxaw, du déplacé wu di nuyu ji président. Waa déglu ma, di football. Wally cër la ko Yàlla jox, te cër boobu ma ngeen moom. Sadio Mané gënta siiw si gën, moo gën a siiw Wally, bokkul la ñuy def. Kee football la, te football adduna bi ñëpp koy seetaan. Am na ñu dul déglu musique, dañuy seetaan football. Ah, kon bokkuñu ñoom ñaar. Buñ jël ñaari tëkkale yoo xam ne bokkul. Sadio Mané ñëw na ci terrain, fekk na Wally di football. Lu tax Wally dagg footballam dem di nuyu ji Sadio Mané? Sadio Mané mooy kan? Lu dul Sadio Mané ab joueur football, indil nañu Coupe d'Afrique, Yàlla na ko ci Yàlla fay. Am déet? Lu tax Wally dem di bàyyi yi muy def, dem di ko football? Te pourtant Wally jox na ko daraja ba mu yellool, ndax nee na tàccu leen ko. Waa tàccu boobu tubaab bi moom la ñuy def de pourtant, te tàccu yéen da ngeen ko xem, mais lu mën a yëkkati nit la. Cër la, signe la boo xam ne mooy cër gi gën a màgg ci cër yi.
Ba Sadio génn, tàccu leen ko mu génn. Xanaa xamoo ne baatub tàccu boobu nit ñi di tàccu tàccu gën koy tàccu rek, moom xolam dina ci feex, ndax dinañ xam ne ñii jox nañ ko cër. Waaye ñëwul nuyu ko, ñëwul nuyu ko, loolu détail yi. Wally bu ko neexee bañ a dem nuyu ji Sadio Mané, ba président Trump ñëwoon fii sax, Wally taxaw na le. Wally amul fi, du bàyyi la muy def naan day nuyu président, ndax da ko Yàlla, la ko Yàlla jox doy na ko moom. Waaw.
Mais nag tamit délégué tamit, il faut que tamit ñenn ñi tamit critique bu ñuy def ci Wally, parce que Wally bu demee ba.
Wally moom at critique, Wally at critique ñoo ànd.
Ba mais Mbaye Diagne woyof teef am ñëw fekk di ko nuyu ko, Wally tamit il faut nga.
Bokkuñu. Mbaye Diagne at Sadio Mané, Mbaye Diagne at Sadio Mané ñoo bokk équipe bu ñu doon football. Muy équipe nationale, ñoo daan bokk hôtel, di bokk lu ñuy def, di bokk entraînement, di def lépp. Sadio Mané, Wally indiwu ko fa.
Dëgg la.
Ñu ko fa indi, ñoom Mbaye Diagne ko fa indi. Waaye bu doon Wally, Wally ñaata at mu ngi football foofu, dafa mos a gis Sadio Mané ñëw fa? Damay laaj, ñaata at ma ngi fay football, da ngaa mos a gis Sadio Mané ñëw fa? Kon Wally, Sadio Mané, Wally indiwu ko fa. Wally ña Sadio Mané kañ la commencé ñëw Sénégal? Mos nga kaa gis mu dem dajal Wally fenn wala mu dem nuyu ji Wally? Pourtant am na joueur yoo xam ne c'est international, ay ba Pogba, dañoo ñëw Sénégal dem siyaare ji Wally këram. Ndax lan? Ah, lu tax ñu dem siyaare ji Wally këram? Pogba ak Sadio Mané, ku gën a fort? Li mu def ci football, Sadio Mané xaajut ba xaajaatu ko def ko ci football. Déedéet. Pogba, yow xanaa xamoo Pogba?
Sadio Mané nekk na.
Waaye yow
deuxième ballon d'or.
Pogba fu mu dëkk?
Musul doon deuxième ballon d'or.
Pogba fu mu dëkk? Non, bokkul Afrique. Pogba, Ballon d'or Afrique nga may wax, nga may wax, waaw.
D'or mondial.
Non, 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 non. Pas Mané Afrique. Yow kon xamoo li ngay wax de.
Li ma lay wax firndeel yu leer la, te man je parle en connaissance de cause. Connaissance de cause laay waxee, télé beeg may tim, du ma wax lu amul. Sadio Mané deuxième ballon d'or la nekk. Pogba musul nekk deuxième ballon d'or mondial.
Doo xamoo li ngay wax.
Sadio Mané deuxième ballon d'or, te dañ ko sàccal sax, moo ko waroon jël.
Non, Afrique la, da ngaa jum de.
Mondial la.
Salah lañ ko jox, Salah ma Salah la xaw ma.
Waaw, ñu avancé pour bañ a polémique bi yàgg. Man li ma lay wax, xam naa bu baax a baax li ma lay wax. Léegi Wally Seck, bu fekkoon ne exactement lii nii, coow li nga xam ne sénégalais yi jur nañ ko, indi ay polémique ci détail, yow lan ngay dénk sénégalais yi nga xam ne xewal naan naa léegi, lan ngay dénk sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi Ñoo ngi, waaw.
Touba Njurul. Mooy Touba Njurul.
Waaw, Touba Njurul, waaw, ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax. Lan ngay dénk ñi nga xam ne saa su ne bu Wally Seck defee lu ndaw ñu dal ci kawam? Ñëw nañ fi citation, ñu cité ko ci ay affaire, indi fi coow lu rëy. Wally Seck dañ ko war a jàpp, dañ ko war a jàpp, wa cité nañ ko ci ay dossier. Ñëw nañu, Wally Seck gagné na ballon astafurlah, disque d'or, waxuñ ci, ñu bëri débattre ci, indi ci benn détail ci affaire bi. Nee nañ non, lii disque bi waruñ ko jox sax, lii sax day xeeblu musique Afrique. Ñu ñëwaat, Sadio Wally Seck ñëwaat na la même chose ci action yi, ñu bëgg ko ŋaññi. Lan ngay wax ñi nga xam ne saa su ne dañ koy yéene lu bon wala dañuy wax ci moom lu ñaaw?
Soo gisee bombardement bi am ci diggante Israël at fee nuñ ko Iran, lan moo ko waral? Kan moo bombardé? Iran moo bombardé. Lan moo tax mu bombardé ko? Israël dafa sonal Palestine. Lan moo waral mu sonal Palestine? Ay noon lanu seen diggante di jullit yi. Lan moo waral lool ci diggante yonent yi fi Yàlla wàcce ba ci Seydina Mohamed mi nu gën? Seydina Mohamed, noonu yooyu ko noonoo woon ba léegi ñooy war libatiku di xeex. Yow nga bokk ci xeetu Seydina Mohamed, man ma bokk ci, Wally bokk ci, keneen bokk ci. Boo amuti noonu, xoolaatal sa bopp. Waa xaaral rek. Waaye yow dégg li ma la wax, jullit yi dañ doon xeexante seen biir. Yonent Yàlla Ousseynou Hasan, seen xeex ba seen biir, lan moo ko waraloon? Ci biir jullit yi la woon, jullit ak jullit di xeex. Kon su fekkee ne Sénégal ci Sénégal ay noon ci sa biir réew nga ko mën a amee, suñ borom di yëkkati sa daraja, waaye doo dem ba réewum jàmbur di fa ami noonu. Ñiy wax noonu ñëpp amul lenn loo xam ne daraja bi Yàlla jox Wally ci wax yooyu ñuy wax mën na koo teggi, mënu koo teggi. Ñu ngi siyaar baax, mënu koo teggi. Sunu borom ci noon yi nga xam ne ñooy yéelu dikku di la sikk, yow ci la yëkkatee sa daraja, yow Wally. Loolu bu leen ko bañ. Nit da ngay ami noonu, boo ko amut bul xoolaatal sa bopp te den ñaan Yàlla sunu borom di gën a yokk say noon, say maqaama di yokk. Ñooñu mënuñoo ñàkk ba ni critique, seen critique bi yooyu du wàññi dara ci Wally. Ballon d'or bi xaw ma disque d'or loolee.
Jotoo ci woon communiqué de.
Wally soxlawu ko. Soxlawul disque d'or boobu parce que soxlawu ko. Musique boo koy def, disque d'or bi nga soxla mooy disque d'or bi yoo nga xam ne mooy international. Déedéet, international mooy bi tubaab yi di joxe, adduna bi ñëpp Muy Amérique, Asie, ñëpp nga xam ne dinañ xam ne kii disque d'or bii kat diw gagné na ko, wër na àdduna. Loolu mooy disque d'or.
Xamoo lii disque
Moo tax waaw, déedéet, yow yaa xamul disque d'or de. Moo tax keroog Da nga may déglu.
Disque d'or bi nga xam ne
Moo tax keroog aéroport bi ngeen questionné Wally ne ko disque d'or bi, mun leen bii coon la at papa Mama Diaga, sama bés ñëwagul.
Xam nga disque d'or boobu ñu joxe, ñan ñoo koy joxe? Bi ngay wax international, Europe a koy joxe.
Waaw, moom laa lay wax rek. Bu Europe boobu nag laa lay wax, da nga maa dégluwul. Xam nga bii Afrique la.
Waaw, bii Afrique la.
Waaw, moo tax damaas nag da ngaa yow waxtaan yow du neex tax nga may posé question te doo ma déglu. Dama ni keroog ba Wally wàcce aéroport, da ngeen ko posé question ci disque d'or, mun leen lan bosu coon la at jaaga, sama bos ñëwagul. Waaw, loolu moo xam na ko. Bosam mooy bi nga xam ne moom la tubaab yi di joxe, te loolu la artiste di wër.
Ah, yow boobu nga yàkkamti.
Te dina ko jot, dina jot disque platine incha Allah ci kàttanu Yàlla. Dina ko jot te dina jot disque platine. Waaw, loolu moom boo tëddee nga nelaw dina ko am. Waaw, yooyu moom bàyyil gars yi ñu détaillé ci ñoom, nañ ko xeeb. Bu leen neexee sax ñu xeeb ko.
Mais yow tamit waroo xeeb bi nga xam ne Afrique bi joxe nañ ko.
Waxuma la dama koo xeeb, dama ni boobu man délégué soxlawuma ko, am naa ci droit, dama ko soxlawul. Man bi ma soxla mooy bi nga xam ne tubaab yi ñoo koy yëkkati jox ko Wally, mu wàcc ci aéroport bi, ñu teeru ko ñun ñëpp, ànd ak moom dugg ci biir dëkk bi. Boobu laa soxla te boobu dina ñëw incha Allah. Mais waxuma la dama ko xeeb, xeebu ma ko, ndax bu doon ab disque weñ la sax ñu jox la ko, du ma ko xeeb. Waxuma laa disque lu mu mën di doon rek, du ma ko xeeb. Waaw, lu jëm ci mbirum Wally, benn ci coow yi am ñi yëpp, benn coow rek nga gis waxuma ci, mooy digganteem ak Pawlish. Waaw, te yooyu du ma ci wax. Yooyu waaw, yooyu moom du ma ci wax, parce que boo gisee waxuma ci rek, am na lu tax waxuma ci, parce que man du ma dox ci lu ñàkk fayda.
Te aussi tamit seetlu naa ne doo dox ci luy tuutel Wally.
Non, du ma dox ci luy tuutal Wally, ndax coow li bi mu amee naqari na ma sama biir xol, waaye du ma génn di wax, ndax bu ma génnoon tey wax ci rek, sénégalais yi après bu li am amaay bañ defee seen vidéo boobu, dañ naan délégué de xoolal tey ma ngi génn di wax, gis nga sa waayat kii ànd nañ. Moo tax man sunu borom dimbali na ma ba luy ñëw dama koy gis, damay gis loo xam ne lii bu ma ci duggee après dama ciy am defet, du ma ci dugg.
Maa ngi fàttaliku ba loolu xewee ci guddi si, da nga maa ne lii de du ma ci mus a wax.
Waaw, voilà, man la du ma ci mus a wax. Foofu nag xaw naa cee kii mer tuuti, ndax gis nga maas star kenn du ko yeb, maanaam artiste kenn du ko yeb. Artiste buñ la yebee rek cër gi day manqué. Te Wally bokk na ci artistes yi nga xam ne ñi ko ñeme bëriwul.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaye bi coow Waaw, boo ko gisee da nga koy jox cër, te ñi ko ñeme bëriwul.
Boo ko gisee ndeysaan da nga koy jox cër.
Waaye bi coow loolu amee, daanaka da doon coow loolu bu arrêté wul woon rek, da doon indi bunt boo xam ne dina tax ñu bëri ñeme Wally wala ñu bëri yëpp Wally à cause de coow loolu fi amoon.
Mais gisoon ne instant yàqal na Pawlish, parce que Pawlish ñu bëri jàppoon ko nit kuy wax dëgg la ci loolu. Est-ce que gisoo ne dina ko yàqal lu bëri ci crédibilité bu mu amoon?
Ba nga ma ca wooyee, ba coow lu amee, ba nga ma ca wooyee ci guddi gi, man la du ma ci wax, ndax xamoon naa lépp. Jokkoowu maat Pawlish, jokkoowu maat Wally, waaye damaa xam sunu borom wan na ma ne ma lii boo ci duggee di nga ci am gàcce, moo tax dugguma ca. Moo tax man la artiste kenn du ko yeb te kenn du ko ñemee. Bokk na Sénégal fi, bokk na ci artistes yi nu gën a respecté, gën a ragal, muy Wally. Waaye ci coow loolee amoon, bu continuer woon, ñu bëri dinañ ñeme Wally te dinañ ko yeb à cause de coow loolu. Xam nga fi may waxee? Donc moo tax bi mu amee xawoon naa cee mer, ndax metti na sama biir xol, ndax nit boo ko bëggee bu waaw, nit di ko wax loo xam ne tey day xasan sa xol. Man li ma woo ci ay nit naan ma gisuñu la nanga man nanga, bañ la gisut nga wax rek laa xam ne doo duggoo ci caaxaan. Donc kon nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy àndat moom Wally. Bu ñuy kafati, kilifa booy kaf sax am na kàddu yoo xam ne deesu ko kafee. Pawlish nit ku baax la, nit ku rafet xol la. Waaw, nit ku rafet xol la. Te it des fois mu wax wax boo xam ne amaana ñëwin gu bees yi ñoo koy naqari, ba tax du xam nu mu koy manifesté woo. Moo tax bu amee bunt mu polox ndollu fa wax la mu fa bëgg a wax. Moo tax da nga koy comprendre nga. Waaye bëggam ci Wally.
Comme yow rek.
Waaw, mooy bëggam ci Wally.
Yaa Pawlish da ngeen diroo jikko de.
Voilà, bëggam ci Wally.
Da ngeen siis ci Wally.
Bëggam ci Wally ak cofeelam ci Wally moo waral yooyu di am.
Waaw, yaa Pawlish laa wax, da ngeen diroo jikko.
Comprendre nga? Man Wally, man qu'on se dise la vérité, Mass, man dama ni ginnaaw Yàlla at yonent bi at Seexul Xaddim ak sama ñaari waajur
Wally nga ci teg.
Ak sama jabar ñoo nekk sama xol.
Wally ak sa jabar.
Ak sama jabar ñoo nekk sama xol. Loolu moom ala kulli al yàgg naa ko wax.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, am na keneen ku ci nekk it kooku, ndax nit du bëgg di bañ, kooku ma ngi sama xol.
Muy handicapé moom, du ma ko tudd turam, waaye ma ngi sama xol. Xam li ma la wax? Waaw, mais
Sa mag la, sa baay la. Kenn mënul dindi loolu. Àdduna rek moom moo tëradi, mais incha Allah Yàlla suñu borom dina def jàmm.
Mais nag nit dara dina nekk sa xol, ngay julli di ñaan Yàlla mu fóotal la loolee sa xol, te man foofu laa toll.
Non, non, du musa fóotu, dina des.
Si man maa ngi ci loolu, maa ngi julli, maa ngi julli, maa ngi ñaan Yàlla pour mu fóotal ma kookee nekk sama biir xol bi, te dina deñ incha Allah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale bu Dakar Live TV. Modou Délégué Amar lañ amoon fii, dalal ko ci plateau, waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak ci coow li nga xam ne yaakaar naa ne bëri woon na lool ci réseaux sociaux yi, muy diggante sëñ Waly ak sëñ Sadio Mané. Yaakaar naa ne sëñ Modou Délégué Amar, looy wax?
Waaw, sëñ Sadio Mané moom, sëñ Sadio Mané daal jum na, waaye xam naa non taxaw fi may waxee, xaar rek, xaar rek. Waaw, da Waly magam la.
Waaw, Waly magam la, waaye juumul, ñoom ñaar ñëpp kenn.
Xam nga Sénégal fii, il faut ngeen xam ne.
Sénégalais bëgg.
Waaw, il faut ngeen xam ne Sénégal fii star doxu fi. Xam nga lu fi dox? Cër.
Waaw, mais sëñ bi na nga dem, yow loo bokk ak Délégué Amar? Da ngeen diroo. Yow loo bokk ak kii? Diroo ngeen de. Mais grand, soo mayoon 2 secondes, sénégalais yi gis li may wax.
Kii ñaawaayam bi muy niroot, xool ko.
Ah.
Waa ji ñaaw na de.
Non, ndiroo am na. Te waaw, looy tàggatoo nga ne?
Kii ñaawaayam bi nga may niroole, tooñ tooñ nga ma de. Sëñ Sadio Mané daal, il faut ngeen xam ne Sénégal fii maas ay starat yooyu yëpp am na, waaye cër at respect at magel moo fi am.
Waaw, dëgg la de.
Fii ki la mag rek mooy sa star. Comprendre nga? Sëñ Sadio Mané bu demul nuy Waly, peut-être bëggul woon a dugg ca terrain ba di déranger Waly. Waly it bëggul bàyyi la muy def dem di nuyu sëñ Sadio Mané. Waa déglu rek. Waa sëñ Sadio Mané, sëñ Waly daal, lu man di xew, benn drapeau bi ñoom ñaar ko bokk. Sëñ Sadio Mané du dagg drapeau rouge bi di ko yóbbu, sëñ Waly du dagg vert bi di ko yóbbu. Lu mën di dagg it, étoile ba dañ ko cay bàyyi. Tam déggoo li ma la wax, heure bu sëñ Sadio Mané demee international, dan naan Sadio Mané doomu Sénégal. Sëñ Waly bu demee international, dan naan sëñ Waly doomu Sénégal. Kon ñoom ñëpp ñoo ñaari ñëpp ay doomi Serigne Sénégal lañ. Kon nanu gën a góorgóorlu te Sénégal bu leen di Sénégal sax moom lii moo fi baaxoo. Da ngay gis kii wokk na kii, kii xuri na kii, yéenente wuñ jàmm, buñ sañoon kii kii Waly moom ay noonam moom heure bu xëyee, man sax dama koy ñaanal noonu yi di gën a yokk, ndax heure bu amee ay noon rek affaire am di gën di ubbeeku.